Nabou Leye ñaanal leen ko mooy bu mu deewee prison, maanaam ñaanal leen ko bu mu gaaw a dee prison, mais fa lay deewee.
Dal leen ak jàmm, ñu indil leen li nga xam ne moo mujjee xew ci diggante ki nga xamante ne nii moo di Nabou ak ki nga xamante ne moom lañ rey muy Aziz, muy problème boo xam mi ngi gën di yokk ak Nabou nan la mujjee. Kon duñ def lu dul digtal leen ki nga xam ne moo di xel mu sell, mu ñëw indil leen lan la Nabou mujjee ak nan la Nabou di mujjee ëllëg. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé.
Décret bi ñu jàpp Serigne Sarr ki nga xamante ne moo tudd Ndës, kii ci mercredi bi kii moo dem retirer 3000 francs, 3000 francs yi nekkoon ci Wave Wally. Kii mercredi bi moom la, si mercredi bi moom ak ki nga xamante mooy Mamadou Dia, Mamadou Lamine Dia, Mamadou Lamine Diawo gisante nañ ba mu jël portable bi jox ko ko. Kooku looloo tax mu jël portable bi dem ba Touba ba marché Ocass jaay fa portable ba. Mais ay waxu Mamadou Lamine Dia jurul dóor sa doom. Man soo ma duulee benn yoon c'est fini, soo ma duulee benn yoon c'est fini. Soo ma duulee benn yoon c'est fini. Daf ni enquêteurs yi portable bi dafa génn ba mu génne rey Aziz Dabala, rey Wally, portable Wally la téye, mais portable Aziz Dabala da ko jël sànni ko fi nga xamante mooy ci canal bi. Moom mi moom Mamadou Lamine Dia, Mamadou Lamine Dia loolu la wax, dañuy portable bi da koo jël sànni ko ci canal bi. D'accord, version bu démb bi, berka démb bi, mu ni ki nga xamante ni mooy portable bi, enquêteurs yi ñu ni portable bi, enquêteurs yi ñu ni ko waxoo dëgg, portable bi Colobane lañ ko jaayee. Yéen a ngi fàtte ba ma naan Nabou Leye li la waa dig di laaj dañ ko xam ba pare di la laaj. Ma ne Nabou Leye li la waa dig di laaj dañ ko xam ba pare di la laaj, dañuy xaar rek nga wax loo ci version boo joxee boo fenee xam nañu, boo fenul xam nañu, parce que xam nañ lan mooy dëgg bi. Ñoom ba ñuy laaj Mamadou Lamine Diawo xam nañu fan la portable Aziz Dabala nekk. Dañ ko laaj ana portable Aziz Dabala, muñ dama koo sànni ci canal bi. Ñu ne ko c'est pas vrai, portable Aziz Dabala mu ngi nekk Colobane, foofu lañ ko jaayee. Merci Binet, Binet Diamond, merci. Moo tax kii muy ndës, kii muy ndës, ñoom dañoo teel a éliminer ko ci course bi. Mooy ba ñu reyee mercredi bi moo tax ñu jël ko fat fat, dóor ko fat fat, lem ko aco yóbbu 100 mètres, 100 mètres ba ñu ko fi yóbboo amul benn mbokkam bu ko fa fekk ci. Dañoo tracé portable am ba ne ko niip tee, parce que une fois bu dee famille yëg nañ ko, famille bi mun nañoo wax ni boole jël am ñu yoole woo Ousseynou Assane wala woo Mamadou Lamine Diawo wala woo Nabou Leye ne leen jàpp nañ ndës. Mais pour maytu loolu avec l'efficacité de nos renseignements généraux, pour maytu loolu ñu localiser ko, xool ba fu mu nekk, ba fu mu baaxee, ñu taxaw ndànk jël ko, interpellé ko, jël ko ndax yaay diw, mu ne man la, ñu ne ko kaay, ki tépp dugal ci oto yóbbu. Ki la njëkk a jàpp kii mu ngi tudd moom, kii mu ngi tudd Serigne Sarr de surnom mu tudd Ndës. Ki mooy Ndës.
Kii mooy ndës. Non, billahi, non, du justice kese, du justice kese. Da nga naan fier bu la da naa sama jour sax, fier de nos forces de défense et sécurité. Ñoo man si àdduna bi, loolu la Yàlla def. Man sama réew, j'en suis fier, j'en suis fier si liggéey bi ñuy def. Moo tax enquête bi ñoom ñu lem ko vite fait. Ci imaginaire, boo ko jàppul woon, boo ko jàppee nga yóbbu ko prince, nga yóbbu ko central, ay mbokkam mën nañ fa ñëw du ko seet wala du xool fu mu nekk. Non, mais pour nga dindi loolu yëpp, dañ koo jël nii yóbbu cap, yóbbu fi nga xamante mooy 100 mètres, nii yóbbu 100 mètres. Kii dootul génn si giiru dundam. Kii nu mu tudd sax, xaaral, ñëwaatal yow. Ndës mii, ndës dootul génn si giiru dundam. Pare na ci, pare na gis ay oto, ay vélo, làmb si biir prison la koy seetaanee. Pare na si di dem màggal Tuuba, pare na si. Nabou Leye pare na gi dem ay gàmmu, ay màggal Tuuba ak fecc, pare na si. Pare na si di gis ay oto, pare na si. Mamadou Lamine Diawo pare na si di gis oto, di gis ay gàmmu, du gis ay nu mu tudd laa, ay xar ak bëy, pare na si. Ousseynou ak Assane ñoom ñaar pare nañ si di gis ay babi, ay wéef, nu mu tudd, wéef ma, wala ay photo yi, wala lal bu nooy, wala dugg si douche, ah sas di la, comment dire, sas di la sang, pare na ci. Pare na ci. Ci desaat Fallou Ba, Fallou Diop, moom tamit pare na, moom tamit pare na di lekk ay koko ak yàpp tabaski, ginaaru tabaski, ginaaru korite ak ay mburu, génne mburu koor, wala ngay dem ay daayira. Loolu pare na ci moom tamit ci giiru dundam, encore ci giiru dundam, ci giiru dundam. Li may wax ni encore ci giiru dundam, du wax ay 20 ans, 30 ans de perte put la. Dañ leen tëj seen giiru dund, dootuñu génnati. Nabou Leye, ñaanal leen ko, mooy bu mu deewee prison, maanaam ñaanal leen ko bu mu gaaw a dee prison, mais fa lay deewee, foofu lay deewee, dootul génnati. Man solo li ma liir ci enquête bi, solo li ma gis ci PV bi, charge yi, charge ba ñuy teg ki rey ne maa rey mi Mamadou Lamine Diaw, même charge la ñuy teg Nabou Leye. Nabou bàyyi na sol baa, bàyyi na dem tuur fecckat yi, tuur fecckat yi, bàyyi na ko organiser, bàyyi na fecc concert. Nabou Leye bàyyi na, xam nga laam ni da koo bënn, jaaro bi dindi nañ ko bu yàgg.
Ginnaaw buñ dégloo xel mu sell, gis nañ li nga xam ne wax na ko ci ki nga xam ne moo di Nabou, muy lu daw yaram ne ki nga xam ne moo di Nabou dootul nekkati kuy fecc, dootul nekkati kuy koo xam ne dina génn wala muy tegate ay sëfa, maanaam ci prison yi daal ci lay génnee li nga xam ne moo di àdduna. Du samay wax, waxee ki nga xam ne moo di xel mu sell la, donte que nag justice waxagut dara, nekkagut dara, parce que ñoom moom seen xalaat rek la ñuy waxee. Dañuy toog ci réseau yi di wax li nga xam ne moo di seen xalaat, ñoom niñ jàppe fee yi ak li mu wax ni moom la gis. Moom nee na ki nga xam ne moo di Nabou ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi leen ciy Tudd dinañ dem ba ñoom ñëpp dañ leen di maam daal dootuñ génn, dootuñ defati si li nga xam ne daal ku war a dund moom lay def. Kon dinañ leen tëj ba damm ca caabi ja. Du samay waxe, xel mu sell la. Mais nag man ni ma ko gisee daal mooy nañ xaar ba justice di day décider bañ wax kan moo rey ak kan moo reyut, parce que man jàpp naan bu fekkee ne Nabou laalewu ci wala defu ci dara war a tiit moo tax mu def li mu def, dañ koy bàyyi. Léegi nag kon xel moom def na li nga xam ne mooy àtteem moom ba pare, mais man gëw ma loolu. Man daal li ma gëm mooy justice bi nga xam ne moom lañ wóolu, ñu xaar ko ba xam ban problème ak nan lay àttee ki nga xamante ne nii mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ni dañoo def te defaguñu. Waaye liñ xam daal mooy kenn xamagut kan moo def wala kon moo defagut, parce que ki ko war a décider décider gu ko. Instant yi ñi jàpp mi ngi mel ni ñuy kii ko yaakaar nañ ni ci la bokk, ñoo jàpp ko téye pour wéyale li nga xam ne moo di enquête bi. Léegi nag buñ demee ba dëggal li nga xamante ne nii yaakaar nañ ni ñoom ñoo ko def, bu boobaa nag moom yoon dal ci seen kaw, ñu xam ne kii kat lii la ko yoon tëj. Mais nekkul ne xel mu sell mooy tëj kenn wala moom mooy décider ni diw dootul dund wala dootul wax wala nangam, parce que Yàlla rek moo xam. Moom sax xamul ndax moom dina dund suba wala dina dund ginnaaw suba, parce que loolu mbiri suñ borom la. Kon liñ gis daal mooy ki nga xamante ne nii moo di Nabou moom ba léegi mi ngi ñuy téye si fi nga xam ne moo di ci police yi nga xamante ne nii di ko garder pour xam lan lay mujjee ëllëg. Mais nag dinañ xam ba xam Nabou ay mbiram fan lay mujj ëllëg, moom dinañ si xam dara. Mais li ñu xam daal pour l'instant nii xel mu sell leeral ñu ko mooy ki nga xam ne moo di Nabou moom lu bëri moom fi ñu toll nag jigéen ñu bëri dañoo sëngeemu parce que dañoo défendre Nabou fu ne wax ni Nabou bokk ci xaritu Aziz la, bu ko ci kenn boole. Mais ñu xëy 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 ñu jàpp Nabou, dafa mel ni jigéen ñi dafa damm li nga xam ne moo di seen cër yi ba fi ñu toll ni ñoom mënuñoo gëm ni Nabou ci la bokk. Ñu bëri nanguwuñ koo gëm te affaire boobu moo jaaxal Sénégalais yi ba nëgën. Moo tax kon fi ñu toll ni suñu justice faaw mu taxaw ci mbir mi bu baax a baax a baax, parce que nit ñi daal nangu ñoo nangu kii di Nabou ci la bokk wala bokk ci moom daal. Loolu rek moo nekk li nga xam ne moo leen jaaxal. Moo tax daal fi ñu toll nii mbir mi mi ngi gën di dangereux. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partage vidéo yi bu baax a baax a baax ba nga xamante ne nii luñ dugal rek ngeen mën a bokk ci ñi ci njëkk a jot.